Salaamaaleykum gars yi, nanu soutenir Rougui. Waaw, Kaliphone Sall, boo dugalee data Rougui après, ah, Rougui sëykat la, jàmbaar la. Après, ah, après lan la koy def? Nee naa Rougui bul ñaan, bul dugg di saroxo, bul dem ci benn live. Maa ngi live incha Allahu rabbi 4 heures Sénégal, 5 heures, 5 heures fii incha Allahu rabbi. Soutenir Rougui, toj cott ndeyu Kaliphone Sall. Kaliphone Sall, ubbil sa lëfal ndey, sa jabar ju waga ji, sa jabar ji bu dee live di siñ mel ne ku wérul, comme ay mbëtt dugg ci bun bi, ñaawaayam bu bon boobu muy mel ne dangit gu ABC. Doomu xaraam ji, Rougui dàq sa jabar gën koo rafet. Xaw ma loo jàppal Rougui waaye nanga ko bàyyi. Sëykat la, jàmbaar la. Soutenir Rougui. Femme da ngay soutenir femme. Kaliphone na toj cott ndeyam fële ba ci kanam ci live bi incha Allahu rabbi.
Bu ma leen waxee dëgg sama gars yi, vidéo yi seetaan naa ko, mais ñaaw na trop ba ca kanam Yàlla. Kaliphone Sall, yow doomu xaraam dëgg nga. Yow xanaa amoo yaay wala amoo rakk bu jigéen wala amoo mag bu jigéen? Man sama àdduna li ma gën a bañ mooy góor buy toroxal jigéen. Yow ku téegal sa ndey nga, Kaliphone Sall, doomu xaraam pire mooy yow. Lii moo tax kenn du la invité ci plateau, parce que sa xol moo bon. Yaa gën a torox ndey ci nit ñi, maanaam ñi ne ci TikTok, yow yaa ci gën a téegal sa ndey, yow yaa ci gën a torox. Jigéen dañ koy suturaal, jigéen kenn waru koo yàq. Man d'accord naa lu nekk, mais billaahi wallaahi taala bëgguma góor bu yàq jigéen. Loolu moo gën a ñaaw ci àdduna. Ana góor Yàlla, gentleman nga, yow ngay yàq ndey jigéen. Kaliphone Sall, yow doomu xaraam dëgg nga. Vidéo yi ñaaw na trop ba ci kanamu Yàlla, barki alxuraan. Mais Rougui, Yàlla la Yàlla jàppale, Yàlla la Yàlla sàmm. Lii tamit dañ ciy tirer leçon rek. Après nga xam ne àdduna tamit parfois du ñëpp la ñuy wóolu quoi. Am na ñoo xamante si ne ay imbécile lañ, yàq sa àdduna moo leen gën a lépp luñ mën di am, barki alxuraanu karim. Kaliphone
Nga naan ma bun partage sa tuunu ndey. Yéen ñëpp ak may bindal aawo bi, aawo bi, aawo bi. Man kaawu aawo bi dama ko maîtriser wul. Cheikh Ahmed, après dama koy jël, après dinaa woo Rougui kaawu, parce que kaawu aawo bi maîtriser wu ma ko. Man Kaliphone Sall moo may déranger rek, maanaam Kaliphone Sall mi jël jigéen di ko toroxal, ay jigéen di seetaan. Gis naa ko nag muy victimiser rek, naan Adamo dugal na fi data kii, dugal na fa koy fii, dugal na fa kee, Sénégal yi ànd ak moom, Adamo nangam nangam def na fi lii. Kaa bi du Adamo de, actualité la ñuy wax. Actualité mooy dañu laa fay xaalis nga jël Rougui bëgg koo toroxal muy jigéen. Sénégalais yi ne la du fi amee. Fii du ñu nangu jëkkër ak jabar ñu sëy ba tas, ku góor ki au lieu mu soutenir jabaram, mais ñaf ndeyam, jël ay audiom ak ay taatu neenam di ko yónnee góor pour mu koy laay fal, te da ngeen nekkoon ci sëy farata si Yàlla ak sunnat Muhammad. Sénégalais yi ne la du fi amee. Loolu du kaa li ngay discours naan ay Adama dugal na lii, dugal na lee, waxtaanewul loolu. Ñun li ñuy waxtaane mooy actualité. Li nga def mu nekk jëf ju ñaaw te kenn àndu ceeg yow, moom la ñuy tojee sa cott ndey, mais pas li jàll ak li nekk. Yow doomu xaraam nga. Kenn dégluwul li ngay wax.
Dut ko.
Loolu la ñuy ñafee sa ndey nii.
Na raw.
Waaw.
Na sar. Duutaatal. Ay. Duutal waaye. Duut duut. Na sar. Na raw. Waaye da yegg waay.
Yaay kii mooy Rougui. Rougui nag influenceur la bu nekk Sénégal, ñëpp xam nañ ko, am na 1 million abonné. Rougui benn waay bu nekk États-Unis moo ko takkoon, ñoom ñaar ñu am problème, waaj a génnee taat ya. Rougui nga simmeeku na ko ndeyam ak bàyyam juree woon ak tànk ya, sànneeku ca kaw lal ba ŋàyyeeku ŋarale, di tàpp, di bopp, di wëlbati, di naj. Laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, boole ca xonq cur, ndaxte pël la nag, alpulaar la, pël la, pël la, pël la. Moo tax vidéo yi nag mënuma koo yónnee fii. Képp koo xam ne amagoo vidéo yi, da ngay ñëw sama snap ma envoyé la ko foofu.
Bi jàngi jotee demoo jàngi, xamoo sarab ndeyam. Liggéey jot nanguwuloo toj sa xutu xàtt gi liggéey, nga ñëw toog ci TikTok bii, ay follow ak view. Yow Cheikh Ahmed nga foog ne danga am importance, wala bu TikTok fayee nga xam ne doo dara. Mënoo defar masalaam diine bu yàqu, mënoo génnee teranga lu mooy nga laaj nit ñi, waaye ci sa alalu bopp yow boo génnee benn ñaar dootoo dem. Yow Cheikh Ahmed Cissé ngay partager kooyi jàmbur te bàyyi sa kooyi bàyyi, bàyyi sa kooy yow. Yow Cheikh Ahmed Cissé ngay partager lëfal jàmbur, bàyyi sa lëfal ndey li, bàyyi sa lëfal jabar, bàyyi sa lëfal doom. Yow Cheikh Ahmed Cissé, kaay ma wax la dara, wallaay doo influenceur, danga irresponsable, danga matut góor bay mat jëkkër, bay mat papa, bay mat kilifa.
Yow yàqkat nga. Nga mel ni golo guñ dugal ci toolu gerte bu ñor bañ koy waaj a naaf. Waaye bu fekkee ne da nga jàpp ne gàcceel nit ñi moo la def célébrité, yaay célébrité bu toj sa cottu ndey dëgg. Góor ñépp war a dajaloo ne ñu dagg sa cuucu bu ndaw bi ngir doo nekk góor, ndax yàqkatu deru góor nga. Cheikh Ahmed, kaay ma wax la lan mooy influenceur. Influenceur mooy ki def impact ci dund nit ñi. Influenceur mooy ki am responsabilité ci société bi. Influenceur mooy kiy protéger ay audience am ba bu ñëwee duñ fa dégg luy yàq seen àddina. Influenceur mooy ki inspire youth si, maanaam kuy inspiré ndaw ñi ci ñu jàngi, ci ñu xam. Influenceur mooy ki nga xam ne boo xoolee jikkoom ak waxinam bëgg a mel ni moom. Waaye nga toog fii naan maay sëriñu nante yi, jël sa plateforme bi, yëkkatiwoo ci kenn, yëkkatiwoo ci société, waaye def ko poson di rey nit ñi ci sa plateforme, nga foog ne influenceur yi. Followers yi ngay ndamoo te kenn moomoo ko ci, moom ngay utiliser pour di yàq nit, waaye mënoo utiliser lii pour defar nit, waaye yàq nit. Ngir lan? Man la ñuy seetaan. Ngir lan? Maa yëngal TikTok bi. Ngir lan? Like ak partager yu bari. Kaay ma wax la dara. Bépp ndam ak succès bu ñu tabax ci gàcceeg doomu aadama, ci naqaru doomu aadama, ci rongoñu doomu aadama, loolu xol bu feebar la.
Kaliphone Sall tey jëf ji mu def, képp kuy jigéen am nga lu la met te sa xol tooy, nga toog nga sa biir néeg jooy, ndax lii kuy jigéen ku nekk ci sa digg ndaw kuñ ko def doo dee de, mais dina am lu bari loo xamante ne dinañ ko dindi ci yow. Di nga dund mais dee rekk lay gënal. Ay taatu nee na jigéen bu nekk ci internet bi, nekk ci digg ndawam la jël dugal ko ci telegramam. Li ñaaw na, mais gis nga nit boo alkuwee nga torox, sa ndey beddi, sa baay beddi, sa famille beddi, di nga dem ba benn instant loo jiiñ danga koy xeeb. Fan yi gis ngeen ay bêtises rek lay nekkee ci internet bi, mais ne ku dëgg liggéey jàmbur. Fii la jàpp barki Demoo Njaay doomu soay bu télécom bi, lépp lu ñaaw mu jël ko teg ko ci xale boo xamante ne amul sax 3 ans. Lenn moo ko waral, dinaa leen ko wax, exclusivité la. Yéen a ngi fàttaleku maître Clédor, avocat président Ousmane Sonko boobu te mu am sikkim bu weex bi. Xam nga da ko porté plainte Paris te Kaliphone amul këyit, jabaram moo ko indi woon foofu, hébergé woon ko, takk ko te Yàlla rek tax, ndax yërëm ko, ndax sans abri la woon foofu Paris. Fan yi la gis ngeen jabar ji daa xëy un bon jour rek dàq ko, génne ay bagage am yépp ci biti, bu paree lakk ay yéreem, mu taal live am di kaa boppam, di yërëm tëlu ba kañatal boppam, ba nit ñi yërëm ko, kañatal ko, jox ko xaalis. Avocat boobu moo ko porté plainte Paris, ndax fii la génnee ay vocalu avocat boobu ne avocat boobu borom ñaari tur la, avocat bi day tëddee jabaru jàmbur yi, te jabaru avocat bi nee na caga la, ngeen ba jégal ma ci kàddu gi. Maître Clédor nag bërki Demoo Njaay plainte bi dafa am suivi, parce que xam ngeen maître Clédor mooy seul sénégalais bi bokk ci cour pénale internationale ndax xarañteem ak mën liggéeyam. Bërki démb juge d'instruction bu Paris moo entendre maître Clédor ci kaawu Kaliphone Sall. Looloo yóbbu xel bi, looloo ko dofloo instant bi, moo tax àndatul sax ak xelam ci li muy def. Moo tax ma ne leen xale bu jigéen bi, yow mi nga xamante ne Kaliphone dafa génnee sa le motif, bu mu la metti, demal nga fay huissier 35 000 mu constaté la li xew ci internet bi ak li Kaliphone génnee sa le motif yi ci internet bi, nga dem yóbbul ko maître Clédor mu boole ko ci dossier bi, te xam ne kii li koy dóor mi ngi ci kanam. Ñun ñëpp am kayit di voyager di dem fu ñu neex, moom doo nga nekk Paris amul kayit, mënul voyager, concert sax mënu faa dem. Yow yàlla na la Yàlla atte ak xale bu jigéen bii nga toroxal bëccëgu ndara kàmb yàq àddunaam.
Rougui, est-ce que du ñu jël kii 6 millions yu mu la jox waru gar ñu delloo ko ko? Te man sax man yow Rougui, man yow ba ngay dugg ci kii xanaa xooloo ko.
Rougui, kii ñaaw na de. Barki alxuraanu karim, may wax yow góor Yàlla dëgg nga am sa ñaari jabar, nga war leen a respecté, teg leen ci code, amoo leen loo leen di def loolu di leen di enregistré, di leen di joxe ki nga xamante ne moo dàq fen ci Sénégal, ki nga xamante ne moo dàq duul, ki nga xamante ne dafa torox. Man xam nga leen moo ma jaaxal, nan la nit mën a di seetaanee genre nit yi mel ni Kaliphone Sall? Man loolu moo ma jaaxal, nan leen nit mën a seetaanee? Billaay wallaay wa taalaaxi, koo xamante ne yàq doomu aadama kese moo ko tax a jug, yàq doomu aadama képp. Mais alhamdulilahi rabbil alamin, bu ubbiwaat nga say bët, baat bi moom force da ko koy may. Waaw, ndax Rougui yow doo genre sax kii, wax dëgg neex Yàlla Rougui.
Ko te xale bi gor la, démb ba tey mu ngi jooy. Man dara dawul sama yaram, mais le fait que mu nekk jërim, amul ndey, amul baay, tey waruma woon, gisuma fi lu jar jël vidéo am di ko teg ci table bi, nit ñi di ko gis. Waaye Yàlla bari na sutura, te Yàlla mu ngi ànd ak aji muñ yi, Yàlla mu ngi ànd ak aji muñ yi, Yàlla mu ngi ànd ak aji muñ yi. Te naqar boo gis bànneex moo ci tegu. Ma chérie, jógal nga defarwaat, jógal nga defarwaat, nga dakkal jooy yi. Fii Sénégal la, lu ne xew na fi, lu ne jaar na fi. Nga sangu ba set, jàll ci say activité. Gën a besle moo fi am, gën a mettile du fi am. Lépp fi lañu fekk. Jaar-jaaru àdduna ku ne lay dal. Xale nga, tu as l'avenir devant toi, tu es extrêmement belle, tu es douce, tu es gentille. Mën nga am lu ne sa àdduna. Destin Yàlla moo koy bind mu jiitu sa juddu. Li yépp sa destin la, danga cee waroon jaar. Apprends de tes erreurs et relève-toi. Daanu aayul, daanu bañ a jóg moo aay. Relève-toi, dis-toi que yow sa ndey dundul, sa baay dundul, Yàlla mooy sa ndey, Yàlla mooy sa baay. Te li lay anéantir ci Yàlla rek la mën a jóge. Doomu aadama mënul ci doomu aadama dara, Yàlla rek a mën. Yàlla nag buur la bu màgg, bu bari yërmande, buur la bu mën a seetaan, buur la boo xam ne buy seetaan nit di def, day toog croiser les bras di ko seetaan, di xool moom fan la toll. Su paree door a fajal boppam. Jullil sa ñaari ràkka taxajut, bu la waxtu julli raw, wérdal, wakkirlul si Yàlla, desal ak Yàlla moom rabbi samawati, moom mi nga xam ne moom rek mooy kenn, mooy kenn te kenn du moom. Nga bàyyee ko sa bopp, nga laqatu ci ginnaawam. Fii ku ne am na passé. Ku ñu génneel sa passé, loxo dar gémmiñ. Ku ñu tegoon ci fauteuil, jël sa passé, jël sa vécu, jël sa vie, def ko ci écran plat, ne la ma teg say waajur wala ñu seetaan wala nga dee. Booy tànn da ngay tànn dee, ndax ku ne buñ la génnelee li nga def, àdduna tukki. Hey, fii Sénégal gën a bees li moo fi am, gën a metti li amu fi. Defoo fi lu fi kenn deful, waxoo fi lu fi kenn waxul. Xale nga, rafet nga, juddoogoo, tu as l'avenir devant toi. Refais ta vie. Lii bum la anéantir. Arrêtel say jooy. Àdduna boo ci nekkee dara tegu sa kaw, say noon jóg dal ci sa kaw, boo jooyee defal leen lu ñu bëgg. Jàppal ba set, julli, bàyyi sa bopp ak Yàlla. Yàlla ñëpp la fi nekkal, te buur bu màgg la, buur bu mën a faj la, buur bu mën a gis la.
Ma chérie, siiw du jàmmi boroom, siiw du jàmmi boroomam. Bañ koy wax lii moo tax amatoo vie. Gis nga, boo siiwee doo am vie. Du yow yaay contrôler sa bopp, yow ñun ñoo lay contrôler. Moo tax ana avantage siiw? Lii doo nga tax ñu naan siiw du jàmmi boromam. E takk nañ fi tey nit tey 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 mu xëy dem lim demeel, consommer mariage am 3 jours, ñëw ñaan baat ñu may ko ko, mu pare nekk ci lu ko neexam te du mujj fenn. Bu ko keneen bëggaatee, kenn ko koy wax mu gëmm taxulut mu dem. Mais yaa siiw. Mais tamit man su may xool góor, damay xool, man duma immature di ànd ak ku immature, parce que nangootuñu complété. Ndax lan lii? E taaj ma sa kër, nga may jox fonde ak poñse, nga yëg ma, safoo ma, nekk gentleman. E dama lay sëyal yow. Mais góor ñi yéen, bërki démb kaaw nogay bi war nañoo yee nogay. Lii dong nga tax mu dee tey ci sëyam bi, ndax bu génnoon ci sëyam bi tey ji, waa koñ ba boo siiwul mu nekk waa koñ ba, sa doom ji lii nanguta sëy, sa doom ji laa. Nañ leen bàyyi ku nekk vie ta vie. Et sëy dagan na, mais tas tamit dagan na. Mais yow boo tasee rek dañoo yaakaar ne dangaa bon, wala boo sëyee 3 mois, 2 mois rek yow dangaa bon. Mais yéen sëy rek nit da cee war a dee pour lan? Ngay sante des fois yenn góor yoo xamante ni liñ lay teg yow doo ko mën a nettali sax sa doom. Mais arrêté leen pousser nit ñi ci sëy pour lan? Sëy du force. Et moo ko xoolam mu neex ko mu dugg ci, bu ko bëggee génnaat da ciy génnaat yow.
Kon lan la? Kaaw divorce bi lan la? Mu gudd mu gàtt lan la? Moom la engagé, engagé wul kenn.
Salaamaaleykum, na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm? Temps yi TikTok bari na problème trop, bari na ay cas. Booba léegi man waxuma, maa ngi toog sama coin, ah, maa ngi def samay vidéo parce que sama yoon nekku ci li ma jàpp ni sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci, voilà. Mais cette fois-ci je me suis dit il faut que ma wax, il faut que ma wax, parce que finalement Rougui bi ngeen bëgg a jël yàqate ko ba mu yàqu ci diggu internet bii nii. En fait loo leen ci jublu? Yow waa ji, lan nga ci jublu? Lan mooy projet bi? Parce que Rougui, pour commencer, de un jirim la. Rougui amul papa, amul yaay, jirim la. Te jirim lépp loo ko def danga koy gis, ak lu mënti xew, ak lu mu mënti wax, ak lu mu mënti def. Rougui doomu jàmbur la te amul papa, amul yaay, jirim la. Te am na plein droit mu marié, dem ba gis ni que mariage am sentiru ci boppam, mu divorcé. Loolu droit wam la, donc kenn mënu ko ko tere. Choix wam la, moom moo choisiroon jëkkëram, moo choisiroon jëkkëram, mu dem ba sentiru ci boppam, mu divorcé. Donc yaakaar naa loolu du problème ba ngeen koo war a jël teg ko ci penc mi yàqu ko. Ba leen fàtte ni Rougui, elle est appelée à se remarier, am ay njaboot. Rougui dafa war a doon yaay ëllëg, dafa war a doon yaay ëllëg. Donc tey lépp lu ngeen ko def rek ci biir digg internet bi day jouer ci futuram, day jouer ëllëg. Bu fi kenn ñëw nag naan ma bu xamoon loolu lii, bu xamoon loolu lii. Erreur, l'erreur est humaine, ñëppay def erreur, dëgg la. Mais franchement, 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 sonnal ngeen doomu jàmbur bi, sonnal ngeen doomu jàmbur bi. Donc ñun nag dañoo war a wax, dañoo war a wax. Moo tax il faut que ñu wax, parce que lu ëpp tuuru. Ndax yàq jigéen, jàpp jigéen boo xam ne amul papa, amul yaay, même mu am papa, même mu am yaay, nga teg ko ci penc mi chaque jour, bés bu Yàlla sàkk nga génne kaddu yi ñaaw di ko fa wax, dafa ñaaw. Doomu jàmbur bi, may leen ko jàmm mu dund dundam, parce que du moom kese moo nekk ci internet bi. Moom ak ay moromam ñoo fi nekk, moom ak ay nawlem ñoo fi nekk. Dafa am ay nawle ci internet bi, am ñoo xam ne bëgg nañ ko, am ñoo xam ne bañ nañ ko. Donc s'il vous plaît, maa leen koy ñaan, yow mii di jël ay vidéo di wax ci moom bés bu nekk, maa lay ñaan nga bàyyi ko mu dund dundam, nga dund sa dund, ku nekk dund dundam. Wasalaam.
Rougui, xoolal ni nga jongoma. Góor gu ñàkk jom waru laa mën a saaga ba mu metti la. Góor gu ñàkk fayda waru laa mën a saaga ba sa xol di jóg. Déedéet, danga rafet, danga jongoma, njool ca kaw, jekk, rafet, ku la xool xam ne jigéen a taxaw. Waaye boo sëyee góor goo xamante ne amul fulla, amul fayda, amul personnalité, xamul valeur am, war a nekk sa mbokkum Haalpulaar, war laa dooleer, war laa soutenir, toog ci live di duul, di fen, di dajale, amul sens. Benn jigéen bëggatul sëy, kenn bëggatu ko ndax góor yi ñàkk jom yi. Waaye Rougui, jonga ma nga jekk ba ca kaw, déggoo ma de, waaw, jekk nga ba ca kaw. Amul jigéen buy dox ci kaw suuf bu la dàq. Tu es très belle, rafet. Dama ne maa ngi ànd ak yow, mu neex mu naqari, maa ngi ànd ak yow. Xam naa ne ku am fulla nga, xam naa ne ku am fayda nga. Sa ndey daa baax, sa baay baax, nga juddu baax. Juddoo nekk doom ju ñàkk jom, déedéet. Déggoo ma de, juddoo nekk doom ju ñàkk jom, déedéet, déedéet. Dangaa juddu nekk doom ju am fulla, doom ju am fayda, doom ju xam valeur am. Nga nekk doomu Haalpulaar bu set wecc, juddu fu baax, yaru fu baax, màgg fu baax. Waxkatu ñaaw yi nga xam ne dañuy xëy di duulalante, di fenalante, nga xamante ne ay góor yi pett yu ñàkk jom, ñu toog naan dañ lay duulal, dañ lay fenal, dañuy yàq. Munuñu laa yàq, déedéet. Déggoo ma de, munuñu laa yàq. Yow Yàlla dalaa teral, Yàlla dalaa teral, teral na la ci xol bu rafet, teral na la am yërmande. Ndax keroog bi xale yi nekkee taalibe, nekk ca mbedd ma, nga dem génn ñëw fekk xale yi, nga jël xale yi dugal leen fii nga xamante ne mooy sa biir saal, sang leen, solo leen yére, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, ba pare may leen xaalis ñu fanaan ba bër set, nga ne leen dem leen. Waaye kan moo la gën ci àddina? Ñoom nag seen ndey ak seen baay defuñu ko de, déedéet. Durul nekk ci TikTok bi di xëy di duul di fen rek lañ fi nekkee. Yow nag doo duulkat, sa ndey jurul duulkat, sa baay jurul duulkat. Jigéen ju am jom nga. Dangaa sëye góor gu amul fulla rek, dangaa sëye góor goo xamante ne làmmiñ bi moo raw bargalu maabo, day retax di dem rek. Donc ne xoolal, Beneen góor gu baax a ngi ñëw ci wet ga di toog xola nekk ak yow, sëy ak yow ci farata ak sunna ak Muhammad. Góor goo xam ne góor gu am jom lay doon. Bul mës a décourager. Je suis avec toi de tout cœur. Jigéen ju am jom.